Mu tàmbali ko jàng, mu ni ko du noonu, da ngay tibb suuf jàng ko ci nga ëf leen ko. Alayhi salaatu wasalaam tibb suuf, commencé jàng Yaasin. Bi mu àggee ci wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum laa yubsiruun, mu ëf ko. Bi mu ko ëfee, pepp suuf yi benn bu ci nekk dal na kenn ca ña nga xam ne ñoo waroon foofu. Te ña pepp suuf ya laloon daloon ñëpp, ba ñu demee Badr fa la ñu des. Ci saasi, kenn ku nekk ci ñoom, bala pepp suuf laale, da nga tëdd ci saasi di nelaw, tëw a yendu, tëw a yeewu ba jant bi yendu ci sa kaw. Alayhi salaatu wasalaam jaar ci seen kaw, ànd ak Seydina Abubakrin Siddiq, ñëw ci kaw montagne bi ngeen di gis. Bu ngeen xoolee montagne bu gudd bi, ca kaw a kaw am na benn grotte bu fa nekk. Ndax gis ngeen ko? Grotte boobu benn xuntu la ci biir. Guddi àjjuma la fa alayhi salaatu wasalaam ak si lu jiitu fajar di xaar. Moom ak Seydina Abubakrin Siddiq ñoo ànd dugg fa. Seydina Abubakar nee na bi ma ñëwee ba xool xuntu wi, nee na dama triste parce que xajuma fi man ak yonente bi. Nee na te raglu na, lëndëm na. Nee na la fa nekk ci pënd kenn xamul nu mu toll. Nee na pax yi ñi ngi bari. Foofu la Abubakar commencé dindi kaalaam, xotti ko, di ko saañ ci pax yi. Pax yi taw a jeex, mu dindi manto bi mu soloon, xotti ko, di ko saañ ci pax yi ba yépp sàkk ba mu des benn pax, amul lu mu ko saañee. Mu dugg toog, jël tànku ndeyjooram sëf ci, fàttee ko ko ba pare ne ko: "Yaa Muhammad, aksil yaa Rasulallah." Yonente bi dugg wéeru ci kaw Seydina Abubakar ndax dafa manqué nelaw. Foofu nelaw këf ko. Lan lañ ciy jàngee mooy yonente bi saalitul woon, ndax ku tiit mbaa nga jaaxle doo tala nelaw. Ku noonu lëmm di wër, nga dugg ci xunt, defoo fa 5 minute nga tàmbali nelaw, mooy sa xel dal na ci ki la yónni. Yonente bi mi ngi tëdd wéeru ci kaw Sidna Abubakar radiyallahu taala anhu, tàmbalee nelaw. Matul 5 minute, Sidna Abubakar ñaq-ñaq bu jaaxal ñëpp, di siit ba wàcc ci sikkim bi, am ci lu toq ci lexu alayhi salaatu wasalaam.